Bonjour tout le monde, j'espère que yéen a ngi ci jàmm, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui ñoo ngi war a jàng leçon numéro 5. Ñu war a ñëw continuer lettre, ñu war a jàng la lettre D. Ñu gën koo xam ci deuxième turam de. Wax naa leen, boo leen bëggee jàng lire, faaw ngeen di jàng seen deuxième tur yi, ñu naan ko de. Léegi tey dañuy ñëw jàng lan mooy de. Soo leen xoolee ci e bi, da ngeen gis ma bindal leen de a. De boo ko booleeg a, daa la lay jox, daa égal daa. Deux bi ngeen gis ma ne la de ak o, de ak o, doo la lay jox, doo. Bi ci topp, de ak uy, nga ne duy, duy. Quatrième bi nga am de ak e, lu mu lay jox? De, de la lay jox. De ak e, de la lay jox. Cinquième bi nga am de ak i, de, di la lay jox. De ak i, di la lay jox. Sixième bi nga am de ak y, de ak y, lu mu lay jox? Di. Kon c'est la même chose, de i di, de y di. Kon ci suufa suuf bindaat naa ko, dañuy ñëw rek liir ko mu jëm. Ma ne daa, doo, di, de, di, di. Ma jaaraat bi ci suuf: daa, doo, di, de, di, di. Kon leçon bi yomb na. Soo leen xoolee daal, de a daa lañ koy liiree, de o doo, de uy di, de e de, de i di, de y di.